Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalliin amin. Kon waa académie bu Cheikh Mouhamadou Mountakha ñoo ñëw fii ci waañu kër sëñ Cheikh Fall borom Mbawar, fekk fi soxna yi, suñu jëwriñ soxna Astou Diallo moom lañ taxawal nii, ak soxna Khady Kane moom sëñ Assane Fall moom sëñ Aliou Fall Mbawar, ak mboolem ku ne ci waañu rek ñu ngi bokk nekk fii. Waaw, soxna Khady Kane moo nekk nii, soxna Khady Kane moom sëñ Assane Khady Diaw moom sëñ Cheikh Fall borom Mbawar moom it moo taxaw nii, di jëwriñu sëñ Cheikh Mbawar moom sëñ Assane Khady Diaw moom ba Aliou Fall moo taxaw nii doon suñu lépp. Mi ngi nii Baye Naar Fall mi nga xam ne maanaam mooy suñu lépp. Kon góor ak jigéen, mag ak ndaw, waa académie ñoo ñëw fii. Waaw, waa académie ñoo ñëw fii ci waañu kër sëñ Cheikh Fall borom Mbawar moom Cheikh Mamadou Mountakha, di ñaanal sëriñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal sëñ Amdi Khady Fall mu yàgg fi lool moom it ba lu mu bëgg a liggéey ci waaru maam mu liggéey ko. Waaw, di ñaanal suñu jàmbaar ja sëñ Amdi moom am sëñ Amdi Moodu Mbenn moom it sama borom dolli ay leeram ci barke borom Touba doole maam Cheikh Fall. Di ñaanal sëriñ Cheikh Fall borom Mbawar mu yàgg fi lool te wér ak njabootu sëriñ Touba ak maam Cheikh Fall gépp. Di ñaanal suñu sëriñ suñu soppe sëriñ Badakan moom sëñ Modou Kan sin moom sëñ Modou Maram moom sëñ Eli Fall Mbawar. Di ñaanal Maa Ibra Fall moom sëñ Cheikh Fall Mbawar mu yàgg fi loolu di ñaanal Baye Aliou Fall moom sëñ Assane mu yàgg fi ak sëñ Bada Gébb, ñun ñëpp ñu ngi leen di ñaanal. Di ñaanal sëñ Bass Takk Jóob mbaa mboolem ko aju ci kër Seera Fall rek ñu ngi lay ñaanal. Di ñaanal képp koo xam ne maanaam yàlla dogal na nga nekk fii ci waañu kër sëñ Cheikh Fall Mbawar yooyu dafi togge ndogu. Di ñaanal sëñ Abdou Rokhaya moom it mu yàgg fi loolu nag ca wér ci barke borom Touba doole maam Seera Fall. Kenn ku ne xam na ne waañu nii rek la ñu nekkee. Tey ji la talaata Cheikh Ibrahima Fall di ñetti fan ci weeru koor. Waa académie ñëw fii di jël ndogu yi nga xam ne moom la ñuy liggéey fii ci wanagu sëñ Cheikh Fall Mbawar, fas yéene koo jëlee fii di ko yóbbu kër sëñ Touba. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi ci soñ ñëpp, di ci soññ suñu bopp. Kon ñun ñëpp nañ ci bokk góorgóorlu, bàyyi wunu kenn fu waay mën a nekk. Baye Fall moom li ko war mooy toggi ndogu ak joxe addiya ak joxe li nga yor, jar na miraas sa bopp barke maam Cheikh Fall. Billahi lasi laa ilaha illa huwa. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp, di ñaanal waa kër sëñ Modou Aminta Fall, ñu bàyyi wunu kenn, képp ku aju kër Cheikh Fall rek, ndax kat dafa am daayira boo xam ne dañ ko bokk muy alali Cheikh Ibrahima Fall. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, fu ma toll maa ngi leen di ñaanal, di ñaanal sëñ Aliou Mbaye suñu jëwriñ, Ablaye Thioub ñoom ak ñëpp, bàyyi wunu kenn. Képp koo xam ne rek yaa ngi ci alal ji rek maa ngi lay nuyu, sëñ Bàcc Mbow ñoom ak ñoom ñëpp, tuddkati yàlla yi, bàyyi wunu kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Kon soxna si kaddu gaa ngi nii, dañ lay jox nga ubbi, boo taxee nga jox soxna Astou Diallo. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ci turu Serigne Cheikh Fall borom Mbawar, ndax mooy sunu bunt ci yoonu Cheikh Ibra. Di ñaanal nag Serigne Cheikh mu ndaw mu Serigne Assane Fall, lu mu man ren bu déwénee yàlla na man lu ko ëpp ak mbooloo mi mépp. Di ñaanal sëñ Barakan mu sëñ Modou Kan si, ndax ànd bi rafet na lool, dara ñaawul. Bi leen fi mag ñi bàyyeet ñi ngi àndandoo nekk benn, di waxtaan, di diisoo, di demalante, di dikkalante ci barke borom Touba. Waañ waa ngi nee, waa kër sëñ Badakan ak waa kër sëñ Assane ñoo tooge nee, lépp dara ñaawul. Taala Sekk mi di jawriñ ji moom itam ci góor ñi, noo ngi koy sant di ko gërëm, ndax bu xasee jógee marché moom amatul lenn lu muy def Wala lu muy wax lu dul mbana gi daa teggeeku rek. Di sant ñëpp nag rek, waa waañ wi sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Astou Diallo mii nag maa ngi koy bàyyi ak Yàlla suñu borom ak Cheikh Ibra, li mu bëgg Yàlla na ko suñu borom defal tan bokk ko ñun ñëpp. Jërë leen jëf, wasalaam.
Waaw, jërëjëf soxna Khady Kane moom jàmbaari maam Naar Fall ji, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg loolu te wér ci barke borom Touba, doole maam Serap Fall ak waa Daaru Marnaan gépp, bàyyiwun kenn. Kon soxna Khady Kane moom ngeen doon dégg noonu, ñu bàyyi woon ko kàddu gi. Kon dañuy jàll ci soxna Astou Diallo mi nga xam ni moom it moo yor waañu kër Serigne Cheikh Fall borom Mbawar, di jëwriñ ji, yaatal ñëpp nag, bàyyiwul kenn, barke borom Touba. Kooku soxna Astou Diallo, yow da ngay suñu jigéen, du suñu xarit, ndax ñoo xam ne mënuñoo wax ci yow, barke Serigne Touba, ndax yow da ngay suñu lépp. Kon tax na yow bu ndee wax ci yow rek suñu xol day daal tooy, barke maam Serap Fall. Kon soxna Astou Diallo, bisimilah.
Asalaamaaleykum, maa ngi sant taalibe yëpp, di sant sëriñ Cheikh Fall Mboor mi nga xam ne mooy suñu bunt kër Cheikh Ibra Fall, di ko sant, di ko gërëm te di ko ñaanal gudd fan ko ànd ak wér, yàgg fi lool Fall Njaga, yàgg ñoo sant, ñu yàgg koo liggéeyal, di wéy ay ndigalam, di moytu ay tereem. Ñun amuñu kenn ku dul moom, moom la ñuy bége, moom la ñuy xëye, moom la ñuy gonto, mooy suñu léppi àddina, suñu léppit moom la. Di ko ñaanal rek gudd fan rek Fall Njaga rek, lu ñu def fii rek soo ba jant bi so rek jëmmam jee tax. Waaw, waañ wi nag gis nga ko mi ngi nii, fi mooy waañu borom Mbawar, ñëpp rek, ñëpp si sëñ Cheikh Mbaar lañu wékku, ñi toog fii ñëpp, ñëpp laa la wax, ñëpp borom Mbawar a leen moom, moom ñëpp. Waaw, waañ wi nag mi ngi nii, waañu jàmm ak salaam, amul xuloo, amul xeex, amul dara, amul werante. Waaw, lépp jàmm rek si kaw la ñuy dox ak wéyee ndigal te moytu tere. Waaw, di sant nag sëñ Talla mi bu baax a baax nag, mooy sama càmmiñ la, sama lépp. Waaw, moom it bu dikkee kaf ak ree rek lañ fi nekk si waañ wi, kii sama maama moom it kaf ak ree rek, te loolu lépp it ñoo ma ko may rek, ndax man xale laa rek seen kanam, bu leen neexoon lii lépp duñ ko def, waaye nag lu ma ndigal lu ma jëlee sa kër sëñ ba su ma ko waxee si waañ wi ñëpp a si daal, kenn du ko dindi. Kon loolu it du sama mën-mën, du sama pëseef, du sama dara, xëy na ñoom ñoo am confiance guñ ma wóoloo ba ma dugal. Te it may sant nag lépp rek borom ba war a lépp moo ma ko defal, ndax bu du woon moom kon du ma fi nekk sax bay nëgë ne bay am kàddu gu may jóge sa kër sëñ ba di ko joxe si waañ wi ba nit ñi di ko jëfe. Maa ngi sant bu baax di gërëm ñëpp. Waañ wi nag mi ngi nii moom, ñun tuwaay yu ñu xëyee rek borom Mbawar la ñuy nooyee.
Jërëjëf soxna Astou Diallo moom borom Mbawar Fall. Kon daam li waa académie ñoo nekkan fii di leeral lii muy waa kër waa académie nag mooy télé bi nga xam ne mooy xalifa bi bu borom Touba bi. Waaw, di ñaan ci barke borom Touba dooley maam Cheikh Ibrahima Fall Lam, sëñ Muntaxa Mbakke mi sa borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér, ndax moom kat yaakaar naa ni kullu Baay Fall ku ne war da amel nga ko njukkal, muy Cheikh Mamadou Muntaxa, muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw, kenn ku ne amel na sëñ Muntaxa njukkal, ndax sëñ Muntaxa kenn ku ne xam na ni Cheikh Ibra Fall moom yemale wu ko dara, daa jël léppam jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall, jox ko Baye Fall yi. Baye Fall yi nag ñoom it nangu ko ànd koog ñoom. Kon ñu ñaanalaat suñu jàmbaar ji sëñ Amdi Xadi Fall, sa borom guddal aw fanam te wéral ay cëram. Waa waañu nag góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwun kenn, ñu ngi sant ñëpp. Soxna yaa ngi nii toog tubarkàlla, muy waañu sëriñ Cheikh Fall borom Mboor. Waaye nag ñun sëriñ Muudu Kan Siin suñu sëriñ, ñu ngi ñaan sa borom dolli ay leeram ak sëñ Assane Fall moom sëñ Aliou Fall Mboor. Ñoom kat wax dëgg Yàlla bu ñu doon dara ci kër Cheikh Fall ñoom la. Di ñaanal waa daayira Rijaalu Laay bépp, bàyyiwunu kenn, góor ak jigéen mag ak ndaw. Yow nag murit ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax ci barke borom Touba, na nga yàgg ci yoon wi, ndax lii lu am solo la. Nit ñi am na leneen loo xam ne tey làmb la ñuy wane wala lii wala laa wala ñuy wane leneen. Yow nag ndogu yi nga xam ne moom la Serigne Touba maam Cheikh Fall di ko toggal di ko yóbbul kër Serigne Touba, moom nga jël di ko wane. Kon ñu ngi ñaan ci barke borom Touba, Yàlla nga ci am site yu bare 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 ba foo bëgg a yegg nga yegg fa ci barke borom Touba doole maam Cheikh Fall. Bàyyi wunu kenn, góor ak jigéen mag ak ndaw, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di siyaar suñu xarit suñu sang sëñ Bare Kan Siin, di siyaar maa Ibra Fall moom sëñ Cheikh Fall borom Mboor. Yàlla nag sa borom yàggal sëñ Cheikh Fall borom Mboor mu yàgg fi loolu te wér, ak sëñ Abdou Rokhaya Fall ak mbooleem waa kër sëñ Modou Aminta Fall, bàyyi wunu kenn, góor ak jigéen mag aw ndaw, ñu ngi siyaar ñëpp, di siyaar waa daayira ànd taxawu kër sëñ Touba ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridina, bàyyi wunu kenn, góor ak jigéen mag ndaw. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.